Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sant suñu wasila Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu maam borom Touba gi
Xam naa ne ku jege sëñ Cheikh Saliou nga, geste bu mu def barki dem.
Ci ban fan?
Mu jëm ci Ousmane Sonko, ak lan nga yaakaar ne loolu lay woote foofu noonu, fi télé Sénégal tollu ak fi ñu jóge?
Xam nga moom da di nitu jàmm, di sëtub Sëñ Touba, di doomi Serigne Saliou, jaboote ñëpp. Ni mu ko defee ci Ousmane Sonko na la koy defee ca keneen ak keneen. Man mii di wax ak yow, doom ji ma tuddee Serigne Saliou, bi ma koy tudd moom mu yónnee xarum tudd. Kon xam nga njëkkewu ko foofu, te xam naa ne du ko mujjee foofu. Muy lu rafet loo xamante ne ji ñëpp a ko rafet. Moom nag, alhamdulilah, lu muy def rek day tombanteeg lu sunu borom santaane, day tombanteeg li Yàlla bëgg, day tombanteeg li baax ci doomu aadama. Moo tax moom lu mu def rek, alhamdulilah la ñuy wax.
Ban message ngay wax sénégalais yi mu jëm ci journaliste yi nga xam ne gis nañ li ñu jot dund ci li nga xam ne moo jot a jàll ci Sénégal?
Ci ban fànn?
Maanaam ci violence yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, gis nañ Walfadjri li dal seen kaw, maanaam liberté de la presse bi nga xam ne dañ ko menacé.
Xam nga olof day wax ne mënoo toog ci der di jëw yàpp, mënut a nekk. Donc nga di journaliste ak sa moromu journaliste, fu mu mën di nekk, coono bu mu mën di dund daf lay naqari, ak fu mu mën di jóge nag, mu tooñ kook ñu tooñ ko. Man su ma sañoon, ñun ñëpp ci jàmm la ñuy nekk. Yow ni ngay nekkee ci jàmm di def sa liggéey, man noonu laa soxlaa nekk jàmm, keneen ak keneen noonu la soxlaa nekk ci jàmm. Organe de presse, média bu mën di gis dafa soxla nekk ci jàmm. Donc man li may ñaan rek mooy ak lu mu ci mën di doon, lu problème bari bari, lu mu metti metti, nañu toog waxtaane ko, doxal ci responsabilité, doxal ci également professionnalisme, doxal ci taxawaay bi war man, parce que Sénégal ñoo ko bokk. Ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wéttali, tëjal buntu war leen a boole. Kii informé ak ki soxla information ak ki soxla ku mu jox information, yaakaar naa ne waruñu am ay ñagas-ñagas. Loolu mooy diggante pouvoir bi ak presse bi. Man loolu laa jàpp ko. Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh.
Jaajëf.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
على مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم.
Yàlla na yàgg ci barkeb Sëriñ Tuuba. Yàlla yàlla dolli sa teraanga, Alaaji Mbàkke Fay, yàlla na fi yàgg. Sago.